Tout le temps, tout le temps, tout le temps. Ndax jàppoo ni kon dans ce cas là leeral gi moo des, dañ ko war a leeral une bonne fois pour toutes, su ko defee yëf yi faytee boor?
Xam nga.
Te leeral bi dafa mel ni maanaam mënul nekk à 100 % compte tenu de li nga xamante ni moom mooy la loi d'amnistie.
Xam nga Penda, loi d'amnistie bii am ni Sénégal du loi d'amnistie bu ñu waroon jàllale mus. Lii du loi d'amnistie, lii loi déggoo la seen diggante. Xam nga lu tax ma wax la ko? Loi d'amnistie li mu am Sénégal yëpp, bu dee ba amoon Casamance la, rebelle ya ñu jàppoon ba amnistier leen, dañoo déposer les armes, na ñoom xeexatuñu, na leen Sénégal yëpp baal, ñu xam leen, xàmmee leen, ñëpp gis ni ñii tuub nañu li ñu defoon, génn nañ ci combat bi ñu nekkoon, dellusiwaat nañ nekk ay civil, duggaat ci biir Sénégalais yi. Loolu fii la ñu fekk. Ba ca topp 93, Maître Babacar Seye, avant ñuy amnistier ña defoon, jàpp nañ leen ba ñu am condamnation définitive, première instance, deuxième instance ba dernière instance. Ku ci nekk ñu xam la nga def, lu tax nga def ko, foo ko defee. Abdou Diouf dem na ba bal ba ñu tiré woon sax, Abdou Diouf da ko indi télé wan ko Sénégalais yi. Kon amatul woon sikki sàkk ni ñii, président de la République nag foofu bu sañee amnistier, war naa mën a amnistier. Bii li ci xew moo la kenn d'accordul, Penda. Penda, dañu wax ne 80 et quelques personnes ñoo ñàkk seen bakkan. 80 et quelques personnes, fu ñu ñàkkee seen bakkan, 80 et quelques personnes yoo xam ne ay bandits lañu, ay criminels lañu, reykat nit lañu, ñu ngi ci mbedd mi dox seen soxla, Penda. Loolu nekk loo xam ñun ñëpp aw Sénégal tey ñi ngi en danger. Lañ def, non seulement jugé wuñ leen ba xam lu tax ñu def ko ak ka leen ko def loo, tey jii ñi ngi libre di dox seen ay soxla. Te loolu amoon Sénégal ba tey jii nii ñu ñàkk ci suñu ay doom, loolu mën na amaat Sénégal. Parce que nag, Penda, ka taxaw Auchan di ko tirer yor arme, kooku buggoo xam kan la?
An kay, bëgg naa koo xam kay.
Kooku yow boo ko romboon ci mbedd tey jii daa ko xàmmee?
Déedéet.
Kon lor nañ la, parce que li loi d'amnistie bi lim la waroon may yow Penda en tant que journaliste mooy ka taxawoon Auchan di tirer, foo ko gisati xam ne kii moo doon tirer. Bu ko defee foo ko seen rawale sa njaboot. Tey kooku mën naa rombante yow ci koñ, gaañ la. Ci politique jar na loolu?
Déedéet.
Ña Auchan Kër Massar, ña fa duggoon génn, police ak seegul, gendarmerie ak seegul, mu am ñaari moor ba. Penda, bu koo xam ñaar ñoo ñaari moor yooyu leen rey?
Ankay.
Dootoo ko xam. Mais loolu mooy danger bi ñu installé, Penda. Ñi nga xam ne tey jii maanaam ñoo taal bus ba sa Yaraax, Penda, ñooñu waroo leen xàmmee. Moytu ko sa doom booy jaar ci Yaraax, jël say matukaay.
Ankay.
Dootoo leen xam. Mais Penda, loolu lañ ñu dugal, guute googu lañ ñu dugal. Ba pare nag, li ma si gën a metti, waa Pastef am fit toog ci plateau yeeg télé yi di jéem a am lu ñuy wax si loo xam ne ñoom ñoo gën a xam lii xew ni ñoom seen responsabilité na la ci mel. Penda, fii lañ toog dégg Sénégal ay ministre yoo xam tey dañ leen fal ministre, ñëpp di leen dégg ñu naan: "Man maa daan jóge Dakar paas dem sama dëkk, woo ay xale, encadré leen ñuy taalandoo." Ministre wax na ko fii, ministre wax na ko fii Sénégal. Bokkut ak ki ne: "Man maa doon génn di taal taal ba gisatuma li may taal, ma taal sama oto mbokk." Gis nga ko fii, ñëpp ko dégg, Penda. Ku waxul dëgg wax leneen. Bokkut ak nag ñeneen ñi nekk ci diaspora bi daan cotiser ak di jox xale ñuy taal. Ba ci Tunkara moo ci gën a exemple bi gën a leer. Kooku moom da ko waxal boppam: "Maa dépassé nangam pour que ñu taal nangam, tas naa sëy, def naa lii, def naa lee." Loolu ñëpp dégg nañ ko. Ma jëlale nag seen kilifa gi nga xam ne nag moom da doon wax naan nu moo di gën a bëree muy gën a baax. Penda, gis nga Rwanda dafa amoon premier ministre Jean Kambanda. Ba génocide rwandais bi amee, Tutsi ak Hutu yi ak Tutsi yi ak Hutu yi, premier ministre boobu xam lan la waxoon? Li Ousmane Sonko waxoon, dafa ne woon tel xeet dem leen ngeen dal ci kaw tel xeet. Ni Ousmane Sonko waxoon ne woon soxla naa 5000, 20 000 xaw ma jeunes pour que ñu ñëw ñu dem jëli Macky Sall ci palais bi. Jean Kambanda, xam nga bañ tegee tribunal international pour le Rwanda, ñaata lañ ko tëj? 25 ans lañ tëj Jean Kambanda. Li Ousmane Sonko def la Jean Kambanda defoon. Li tëj Jean Kambanda 25 ans, tëj na Ousmane Sonko 25 ans. Ñooñ dañ jël réew mi jox leen.
Waaye ay propos politique lañ ko jàppee.
Waaw, xam nga.
Amnistie bi ñëw.
Waaw, xam nga nag, gis nga Penda, bu fekkee nii la ñuy traité homme politique yi, ku soxla réew mi taal ko, yàq réew mi, bloqué réew mi. Mais Penda, li Ousmane Sonko bëggoon def, ban président wu koy nangu? Bloqué suñu centrale électrique yi, doo amati courant.
Ah, léegi kat nag def na.
Penda, xaar rek ma ñëw.
Def na jaloore.
Penda, xaar rek ma ñëw.
Yéen ñi yàggoon di kaas moom, léegi moom nag xanaa bëgg ngeen.
Waaw, Penda, defal ndànk rek ba ñëw, Penda.
Maa ngi ñëw ci retrait Cosmos Énergie bi.
Waaw, d'accord.
Loolu moom ndam lu rëy la.
Waaw, d'accord, mais xoolal Penda, bloqué centrale électrique yi, bloqué ndox muy dugg Dakar, saboté ko, bloqué tuyaux yi d'évacuation yi génnee ndox yi pour mën a permettre que inondation bañ a am, di ko saboté ak di ko fat, songu BRT bi, yàq ko, maanaam système de transport bi. Dem nga ba dégg Dame Mbodj, seen DG tey, Dame Mbodj taxaw ne tali bii bu ñuy xeex, képp koo xam ne ñëwul jàpp ci combat bi, jàpp leen ni ci waa Macky Sall la bokk, ci système bi la bokk. Bu ngeen taxawee ci autoroute bi, bu ngeen jëlee otoom, juutal leen oto bi, essence bi tuuru, taal leen ko. Dame Mbodj mi ngi fii di la dégg. Waa Penda, dama lay laaj léegi, Bassirou Diomaye Faye sañ naa défendre nguuram, protéger ko, aar ko, làq ko, téye ko ba mu dëgër, mais Macky Sall sañul défendre nguuram bu fekkee ne dañu agressé nguuram. Léegi ñaari président yi ñu fal, ku ci nekk waat ne dinaa protéger Sénégal, dinaa ko aar, dinaa ko sàmm, dinaa fexe ba intégrité territoriale bi kenn du ko violer, dinaa fexe ba sénégalais bi bu tëddee nelaw, dinaa fexe ba lépp luy sécurité ma jox ko sénégalais bi. Est-ce que président Macky Sall da doon seetaan lii ma la wax ni Sénégal ñu dëbb ko ba mokk, après mu rendre leen nguur gi dem seen yoon?
Macky Sall nee na moom lépp lu mu def, c'était pour protéger li nga xamante ni moom.
Te loolu mooy dëgg nag, Penda, te nag loolu mooy dëgg.
D'accord.
Te fam ko waxee, fam ko waxee, président ya fa toog di ko déglu ak dëkk yi koy déglu, loolu bu amee seen dëkk, ils vont. Penda, gis nga bu ñu naxante, Penda, Penda, gis nga li amoon fii 2021 jàpp 2023 ba 2024, Penda, bu amaatee ku ko fi defaat avec les mêmes moyens politiques, avec les mêmes proportions, maanaam defee ka ca na mu tàngee woon ak na mu ko doon ak na mu bonee woon, am discours bi Ousmane Sonko amoon, utiliser les mêmes moyens pour yàq réew mi, ay cocktail ak ay yu kenn xamul, di saboter. Penda, ku ko def, gendarmerie ak police def lañ defoon.
Parlant de Macky Sall, laata ñuy clore partie boobu, noo gisee li nga xamante ni moom moo di keroog grand oralam bi ak ñi nga xamante ni ba tey jàpp nañu ni waaw, Sénégal war na ko war a mën a soutenir, rawatina le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Xam nga Pastef, xam nga luy problème Pastef? Dañu mësul bëgg Sénégal te dañu bëgg mësul bëgg ndamal Sénégal.
Ah déet, waaye yow it.
Waaw, parce que ku xamul Waaw, xam nga ku xamul ku parce que xam nga lu tax Pastef musul ànd ci Sénégal am ndam ci dara.
Nañu jiite ba pare bañ ndamal Sénégal.
Ba pétrole bi génnee, xanaa booy wër ndam ba am pétrole xam ni am nga ndam, booy wër jàmm ba am pétrole xam ne Yàlla dimbale na la, booy ñaan ba Yàlla jox la pétrole xam ni sa ñaan nangu na. Ba pétrole bi génnee Sénégal, Ousmane Sonko njëkk jóg ne pétrole bi sàcc nañ ko. Ñu dem jëli benn journaliste bu nekk Londres, borom karaw gu borom coupe boobu, mu ñëw Sénégal, une femme, créé fi benn documentaire, Penda, yàq deru Sénégal, ne Sénégal pétrole bi sàcc nañ ko bu yàgg. Gis nga fii documentaire bi, ay homme politique yu bëri sax interrogé na leen ci biir documentaire bi, dugal leen ci guuta googu. Ci lañ yàqee deru Aliou Sall ba nëgën yi ak ñi ay Frank Timis. Ñooñu tey doon ko wax, doon monter journal kii boobu noonu, doon réglé woon kii boobu noonu, reportage boobu tey ba mu am Sénégal, ba ñëpp jàpp ni Sénégal la mu waroon am ci pétrole bi c'est fini, yàq na ko ba yàq image Sénégal ci wàllu pétrole ak gaz, ba ñi ci bëggoon def seen xaalis ñëpp téye.